Bismillah, bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa As-Samadiyya ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom mu def ñu jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandal ñu ngërëmal Sëriñ Tuuba. Di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli kàttanam, balim yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal itam Sëriñ Abdou Samad, sunu borom dolli ko kàttan, dolli ko wér te guddal aw fanam, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di ziar mboolem waa daara ji yépp, rawatina waa jataayu xasida bi, di jël nuyoo beeg ziar bi di ko teg ci loxob maam Sëriñ ak Sëriñ Saalihu mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk jataay bi, muy jataayu xasida bu jëm ci xasaay di Sëriñ Tuubaa, muy loo xam ne murit bu nekk war na cee def yitteem, yitte ci xasida yi, ci di ko jàng, ci di ko déglu, ci di ko xool, ci di ko am, di ko fonk, ci di ko bind su ko mënee, ak di ko bindulu su ko mënta bind. Ndax lenn lu nekk rek am na jeexit ju muy def ci murit bi, te jeexit jooju day doon luy gindi murit bi ci ngërëm li muy sàkku. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ci xasida yi rek la murit bi di gindikoo, wa bi xasaidiya yahtadil murid, mooy wan ab murid itam yoon wa, dëgg dëgg yoon wa. Xasida yi moo koy wan murid bi, manees naa wax ne mooy làmp bi koy leeralal yoon wi muy jaar ba jot ci ngërëmul boroomam. Nafat kitaabatil adha an qibali kama turil murida xayra subuli. Yoon wi gën ci yoon yi sax la koy wan, lay teg murid bi. Mu am doole joo xam ne nag li ko waral mooy bàyyikoo gi mu bàyyikoo ci Sëriñ Tuubaa, te sëriñ bi di tuxale lépp ca lawxu ba, ca lawxul mahfuuz, lépp lu mu bind foofa la jóge. Jaar gim jaar ci moom nag dadul bokk ak bu jaaroon ci kaneen, ndax fi sëriñ bi toll ci boromam, kemtulaayul màggug sëriñ bi noonu la xasiida yi màgge. Xasiida nag mboolem li ko composé lépp ay leer la, tàmbalee ko ci daaj yi, tàmbalee ko ci kayit yi, tàmbalee ko ci xalima gi, ba ci xaraf yi, ba ci xaraf yi. Xaraf yi sax suñ sëriñ bi day wax ne alxuruufu suruuf, araf yi ay ndab lañ, ay ndab lañ. Sëriñ Tuubaa nag arafam wu ne da caa denc ay mbóot, denc ca ay leer yoo xam ne bu ko murit bi jàngee ci pas-pas, wala mu xool ko ci pas-pas, wala mu déglu ko ca pas-pas, leer yooyee day sotti ko ci xolam. Kullu saidin xadra a xasaidi bil i'tiqaadin faasa bil xasaidi. Sëriñ Tuubaa nee na sama murit bu xoolee, bépp murit bu xool ak xasida te am ci pas-pas, la ma ca góobe dana ko am. Daa tudd xool gi, waaye déglu gi noonu la mele. Moo tax malaaka yi di daw di njëkkante di ko déglu. Ila binaa'i saaraxu xufaasa wastamau al awzaana wal alfaasa. Malaaka yi dañuy jëkkante di déglu xasida yi. Sëñ bi daana wax ne bàyyi leen bu ñuy jàng xasida yi ngeen ciy bërëxal ay wax, ku ko ci bàyyiwut malaaka yi dinañ la bërëxal ca safaan ba. Ndax bu ñuy jàng xasida yi malaaka yi dañuy wàcc di ko déglu, te lim bi wàcc di ko déglu bu ci kenn ku nekk faboon wenn fepp suuf, suuf si dana jeex te lim ba du jeex. Te ñooña nag ku nar a dox seen digganteeg li ñuy déglu dañ lay fab sànni ci àll ba. Kon loolu li muy tegtale mooy màggu xasida yi. Day wax ne Sëñ Tuubaa daa am rek, daa ji muy bind rek yemut ak daa yi kaneen. Moom day wax ne Ndoxum daam day mel ne dereeti saxaaba yi dee ci xare, maanaam saxaaba yi nga xam ne dañ leen a dóor jaasi wala ñu jam leen ab xeej ba seen deret di tuuru te Yàlla rek tax. Ñooñu seen deret yooyu day tax duñ leen sang, duñ leen def dara, dañ leen noonu lañ leen suuraale, ndax seere lay doon ci ñoom. Deret jooju Sëñ Tuubaa nee na moom ndoxum daam ñooyam. Yaamam mi daa diya jaalta kadima mammahu qad shahidu min xudama. Saxaaba yi dañ daan tuur seen deret ngir taxawal lislaam. Sëñ Tuubaa day sotti ndoxum daam ngir taxawal lislaam, yeesal lislaam, sàmm lislaam, leeral xol yi ak sotti ci leeru lislaam ci biir xol yi. Moo tax mu ne ni ndoxum taw di sotti ko, ndoxum taw ni mu barkeele, nga xam ne bu sotti ko fépp lay tooyal, waaye gàncax yu bari génne ci, gàncax yu bari yu wuute, fleur yu rafet génne ci, yu rafet yu wuute, lii saf kaani, lii saf xorom, lii saf suukar, lii xeeñ xet gi, lii xeeñ xet gi, lii xeeñ xet gi, te yépp doon yu am njariñ. Noonu mu barkeele, Sëñ Tuubaa nee na ndoxum daam noonu la mel, nga xam ne su sotti ko day dundal xol yi, day naatal xol yi ci seen diggante ak seen borom. Wajal midaadi fawxa kulli maa i barakatan kamatari samaa'i. Moo tax sax di daa yi ñuy bindee xasida yi am na ñu ci taamu lool di ko def ndoxum taw, te sëñ bi sax daana ko ci jëfandikoo. Sëñ Tuubaa wax nañ ne koor ak gàmmu su masaa dëppook am nawet, ndox yam cay taw sëñ bi da koy taataan ngir yum koy jëfandikoo, ngir yum ciy jëfandikoo. Kon yaakaar naa bu dee nun murid yi mënees na cee boole màggal, ndoxum tawum weeru màggal bokk na, war naa bokk ci yi ñuy barkeeloo, ndax Sëñ Tuubaa warmaal gu mu warmaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yóbbee loolu. Naka noonu Sëñ Tuubaa xalimaam ak kayitam gi muy bindee sax dafa am daraja, daraja yu kawe. Saa bu yëkkatee xalimaam, rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bépp. Sëñ Demba Kebe nettali woon na ko ne Sëñ Tuubaa bokk na ci li taxoon mu bàyyi bind saafara, saa bu ne cas xalimaam rasulullahi taxaw ci kanamam tàmbalee muuñ ngir yaakaar ne ci moom la jëm. Su ko defee mu bàyyi lépp lu mu namoon a def jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su tàmbalee bind nag Yonent bi day bég di muuñ, léeg-léeg mu ree, léeg-léeg suñ borom reetaan loo ko ci mbindum sëriñ bi. Addaxaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muhsi aduwallahi. Léeg-léeg mu muuñ tabassumal muxtaaru min jinaasi, ci jinaasi sëñ bi def. Léeg-léeg ni muy dawale xalima gi looloo koy bégloo. Sarra rasulullahi sallallahu alayhi fil ali wa mawalaahu maa umidaadi wan jiraaru xalami. Ndoxam daamu sëñ bi rek ni muy dawale xalimaam, loolu day bégloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba ci suñ boroom, ndax suñ boroom barab biñ koy màndargaale mooy aras. Waaye Sëñ Tuubaa nee na aras ci jëm boppam day gësamu, day gësamu ngir màggal mbindam, ngir màggal xalimaam, màggaayu xalima gi ca. Kon de xam naa ku yor xalima ak sëñ bi moom sàllaaw, ndax Sëñ Tuubaa nee na aras day gësamu ngir màggal xalimaam, day yëngu ngir màggal xalimaam. Ku ne xam na ne aras, nit bu waxee lu dul dëgg sax mën naa yëngal aras. Kon loolu tegtal la ci màggu, maanaam ñaawteef woowu muy wax lu dul dëgg. Waaye ñaawteef woowu fu mu toll rek, yiw xalima ak Sëriñ Tuubaa, leeri wax xalima ak Sëriñ Tuubaa ak waxam àgg na ko fa aras. Day gësam aras moom, ngir aras day yëngutu ngir mbég ak màggal xalima ak Sëriñ Tuubaa. Yahtazu xarshu rabbina al azimi min xalami tizaza sittaasimi. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax nañ ne xalimaam daw ko teg ci suuf, dawul teg xalimaam ci suuf. Araf yi Sëriñ Tuubaa yépp nga xam ne xalimaam kon Ak kayitam ñooy ngën ji ak jaamu Yàlla tey ngën gi yoonu Yàlla. Wajal xaraatiisi bihi wa xalami xayra ibadatin wa xayra sullami. Xalimaam jàkkaarloog xalim ak sunu borom nga di ca sottee, kayitam jàkkaarloog kayitu maanaam alliway sunu borom ja. Waajaha lawxi wa xilaamin lawxa wa xalama alladi hada wa awxa mallakani fi lawxihi wal xalami wa minhumu yaqusu ilmal qalami. Nga xam ne day mel ne xalimaam day jàkkaarloo xalima sunu borom ja di ca sottee, naka noonu kayitam janloog alliway sunu borom ja. Moo tax lépp lu mu bind ci Sëñ Blaat waxoon, bu sab gis neexee nga gis ko foofa ca lawxul mahfuus. Waaye ay xarafam nag, ay xarafam yépp, arafu ci nekk rek wenn arafu Sëñ Tuubaa day taxawaay wala day kawe sax bépp jëf ju baax, jépp jëf ju baax. Ay xarafam, benn xarafam mu ne ndax arafu ci ne li ma waxoon da koy duy. Moo tax wajaal xuruufi fawqa kulli amali saluha li yaa man yaquudu amali. Waaye arafam wu ci nekk rek Yàlla daf ko barkeel. Araf Sëñ Tuubaa wu nekk rek barkee nga ca. Baaraka li yaa rabbi fi xuruufi wa xayriha wa jutta bil maaruufi. Waaw, wenn xarafam day taxaw taxawaayu salaatu ala nabi yëpp. Waaw, salaatu ala nabi yëpp boo leen boolee wenn xarafu Sëñ Tuubaa, rawatina ci xasiida ak gi mu ko waxee muy Mafatihul Bichri, day taxaw taxawaayu wenn xarafam day taxaw taxawaayu mboolem salaatu yi nga xam. Texel xuruufa ka jamii salawaat ala nabii yaa mujiba daawaat. Moo tax addi Yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci mbindum sëriñ bi mooy li gënal Yàlla nga jaare ko ci laneen. Maanaam boo bëggee jox addiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bëgg a julli ci moom wala nga bëgg koo jox addiya, jàngal ko ak xasida. Loolu moo gënal sunu borom, moo ko gënal nga di ko jaare ci faneen. Loolu Sëñ Tuubaa bind na ko: kitaabati ahabu lil habibi min kulli ma yuhda ila mahbubi. Kitaabati ahabu lillahi alkarim min julli ma lahu sawaabun la yarim. Lépp loo xam ne rek dañ ci bijji ab yool, day mel ne xasida yi moo ci gën. Ay xarafam ba tey, ay xarafam moom Sëñ Tuubaa, wenn xaraf wu ci nekk rek la ca nekk ci ay leer ak màgg. Sëñ Tuubaa sax léeg-léeg day wax ne wali yahab kawni ka kulli mursali wajaal xuruufi ka fiaali rusuli. Wenn xaraf wu nekk rek day tolloog jëfi ab yonente, ndax yonente bu nekk jëfam lim ci lay fees dell ak wéetal Yàlla, jëfam day gindi, da koy def ngir gindi jaam ñi ci seen borom. Sëñ Tuubaa nag xarafam wu ne day gindi jaam ñi ci seen borom, def ci seen xol ak gindi ko. Sëñ Tuubaa gannaaw daam ak xalimaam ak kayitam ak i xarafam ñoo mel nii. Léegi nag kon xasidaam dëgg, xasidaam gu mat nu mu war a mel, nu mu war a mel, loolu xam naa ñoom Sëñ Basiiru Ture dañ ci ñëw. Xasidaam sëñ bi dafa baax, waaye kon day wax ne kenn du ko àttan loo xam ne day yëngal xaras, di ko jaayuloo, di sabballoo malaaka yi. Xam ne buñ déggee xasiida dañ naan subhanallah, di ngir dolliku gu ñuy dolliku ay leer. Te malaaka ñoo koy waxee rek leer lay dunde. Buñ déggee xasiida yi Sëñ Tuubaa nag, leer ya cay jollee di tàbbi ci ñoom day doon mën na maa wax ne day doon cafka gu neex goo xam ne mësuñoo yëg gu mel nii. Loola tax mu leen di tàqaleeg seeni sago, loola tax mu leen tàqaleeg seeni sago, di jàqi seeni xol ak xoli sax yonente yi. Kon loolu murit bu ne war na cee farlu, war na cee góorgóorlu ba am ko, ba am xasida yi Sëñ Tuubaa yi di ko am, waaye di ci góorgóorlu ci di ko jàng, di ci góorgóorlu ci di ko xool, xool pas-pas, déglu pas-pas, waxuma déglu boo xam ne rek ak dégluwaale la noonu rek, maanaam déglu boo xam ne ànd ko teewlu. Murit bi daa war a am dog bu muy diggante boo xam ne day déglu rek xasida. Doon Sëñ Tuubaa yi daanañ ko def.
Diggante boo xam ne dañu woo kenn muy jàng rek ñuy déglu, nga xam ne bis bu nekk dana am waxtu woowu. Diggante boo xam ne dañuy xool rek xasiida, murit bu nekk da ko war a am xoolu pas-pas, jàng dog boo xam ne sa digganteeg sëriñ bi rek la. Bari na ñoo xam ne mën nañu jàng xasida, waaye dañuy jàng ngir muslu, wala ngir jàng ngir moslu, wala ngir jàng, waaye dog boo xam ne bu lay jokkaleeg Sëriñ Tuubaa rek la. Loolu murit bu nekk war na ko am, farlu ci di ko jàng te di ko sellal, nga xam du ci rax jenn wax, di ci teewlu kem kàttanam digganteem ak sëriñ bi. Loolu murit bu nekk war na cee góorgóorlu. Waaye gàcca la ci ab murit, gàcca la ci ab murit, li ma ne murit bu ne war na ci natt boppam. Murit bu ne war naa seet boppam, laaj boppam nu ma def ak Sëñ Tuubaa ci am mbindam. Ndax bu murit yëpp meloon ne man, mbindum Sëñ Tuubaa ndax du raaf. Bu murit yëpp meloon ne man, murit bu nekk war na ko laaj boppam. Murit boo xam ne amul benn xasiida, maanaam wutalut xasiida benn wàccuwaay ci këram, ci dëkkuwaayam. Am murit yoo xam ne loolu amul ci ñoom. Murit boo te ay yéreem rek da koy wutal denc waay bu rafet di ko fa denc. Ay yéreem bu amoon ay kayiti kër wala yu ñu demee noonu yi, waaye dencul xasiida ci këram, dencul xasiida ci dënnam. Loolu murit war na ko, murit bu ne war naa doon sa gàcc. Dencoo xasiida ci sa kër, dencoo ko ci sa dënn. Am na ñoo xam ne dencuñu xasiida, amuñu ko, mokkaluñ benn xasiida itam, mokkaluñ benn xasiida, maanaam amuñ jenn yitte ci juñ jox xasiida. Loolu murit war na ko wattandiku. Wax nañu am na ku mas a faatu ci jamonoy sëñ bi, bi sëñ bi nee nañ seet ba xam bàyyi na fi dara, ñu seet ñëw wax ko la mu fi bàyyi muy alali àdduna kese. Sëñ bi dane dara ci sama liggéey bi laa wax, maanaam jublu ci xasida yi. Ñu dem xool bàyyiwu fi dara. Sëñ bi daa wax ñu jël fas woo xam ne moo ko moomoon, jaay ko, weexal, maanaam neexale ko kenn, mu bindal ko ci xasida 12 bayit, ñu moomale ko ko, ñu moomale ko ko ngir xam gu sëñ bi xam la koy jariñ foofa. Kon loolu murit bu ne war na cee góorgóorlu. Loo xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ginnaaw alxuraan ak xadis, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gën koo bëgg, mu di ko bégloo, nga xam ne àgg na ci ku koy jàng sax dalay jege, doon bànneex ci yonente bi xasida yi. Wajaala xurufi lahu laddaati, wajaala xurufi lahu laddaati bila nihayatin bi xadri saati, nga xam ne bànneex la ci yonente bi, waaw, bànneex la ci moom. Ba noppi ku koy jàng dalay jege. Xasida ak Ahmadu moo xam ne yéen wax nañu Sëñ Tuubaa daan na wax ne fuñ koy ku koy jàng na nga maytoo tisli ci genn wet, ndax wet goo tisli ci kaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga tisli, ngir jege gum lay jege, ngir jege gum lay jege. Xasida ak alaaman wax nañ ci lu mel noonu. Sëñ bi daana wax ne ku koy jàng rasulullahi day teg loxoom ci sa kaw bopp, waaw, day teg loxoom ci sa kaw bopp. Kon loolu lépp li muy tegtale rek mooy màgg gu xasida yi màgg, loo xam ne Yàllaa ko màggal, Yàllaa ko màggal. Kon ku nekk war na koo màggal ci xolam, waaye di ko màggal itam ci jëmmam, di ko màggal ci jëmmam. Xasida ak Mawaahibu day Sëñ Tuubaa daa bokk ci xasidaam yi gën a yéeme. Am na kilifa gu baax gu daa wax ne bu murit yépp maase woon di ko jàng tey maytandiku wax lu dul dëgg, dana mujj suuf si, xéewal yi day mujj ba suuf si doon muuraake. Sëñ Tuubaa it daan na wax ne, Sëñ Tuubaa daan na wax ne, Sëñ Abibu nee na, Sëñ Tuubaa nee na xasiida ak Mawaahibu day jamono ngi ñëw joo xam ne ku koy bañ a dégg da nga sori, ndax fépp lañ koy jàng. Daan na wax ne it, Sëñ Tuubaa daan na wax ne it xasiida ak Mawaahibu Naafi bu ko ku nekk doon jàng bis bu nekk 1000 yoon, du tax mu sàppi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ngir neex gu mu ko neex. Waaw, nee na bu ko kenn ku ne doon jàng bis bu nekk 1000 yoon, du tax mu sàppi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy xasiida goo xam ne fuñ ko jànge wala ñu binde ko fa wala sax ñu xoole ko fa rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bëgg. Waaw, mooy xasiida gi nga xam ne jigéeni àjjana ya dañ koy wayantoo.
Dana bokk ci ñuy woyantoo ci àjjana.